Seen Xibaar TV ñu ngi leen di nuyu. Tey nag suñu wax dañ koy accès si ñaar. Benn bi dafay doon si Djimérou Ka, meeru Kër Momar Sarr, ak suuf si nga xam ne nee nañ daf ko bëgg a caxat-caxatee. Beneen bi ñu dem si ki nga xam ne mooy suñu héroïne nationale wala la reine de Cabrousse, muy Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady bu Sweet Beauté. Kon nag ñu ngi leen di wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Seeni commentaire dañ koy soxla. Képp koo xam ne am na information bu mu bëgg a jàllale, numéro WhatsApp bi moo nekk si barre bi nii. Suñu ko joxee, mën nañ koy jàllale si suñu chaîne Seen Xibaar TV. Comme niñ leen ko waxee, suñu wax nag dafay doon ñaar. Benn bi dafay dem si Kër Momar Sarr, ndax gis nañ ki nga xam ne mooy maire bi di Djimérou Ka dafa bëgg a def loo xam ne tey askanu Kër Momar Sarr d'accorduñ si, ndaxte dafa am marché bi nga xam ne moo fa ne, muy marché hebdomadaire bi. Moom daf ne daf ko bëgg a tuxal yóbbu ko sa àll ba. Lan moo ko waral? Population bi nee nañ Djimérou Ka dafa bëgg a jël place boobu nga xam ne suuf la, bëgg koo jaay def si leneen à des fins personnelles. Loolu nag la ay nit jóg taxaw ne duñ si ànd ak syndicat ba nga xam ne ñoo nekk sa marché ba, muy ay maire yoo xam ne ay délégué de marché la ñuy nekk, ay maire yoo xam ne ay jaaykat lañ. Ñoom nee nañ loolu d'accorduñ si tey, d'accorduñ si suba. Ki nga xam ne nag mooy Djimérou Ka, moom mën nañ ne def na Kër Momar Sarr 40 ans. Ba Kër Momar Sarr nekkee commune ba léegi mooy jiite commune ba, waaye amul benn réalisation boo xam ne buñ mën a tuddal ne lii Djimérou Ka moo ko fa def. Nekk na pa ay sëti sëti sëtaam sëtaatam ñëw nañ judd si gannaawam, moo fa nekk boobu ba léegi. Loolu nag dañ siy wax ne waa Kër Momar Sarr, jël leen seen destin en main, ndax ki nga xam ne mooy Djimérou Ka, lu mu fi deful woon mënatu ko faa defaat. Te nag li ñuy wax que ni bu fekkee ne poste boppam kese moo ko fa nekkal, na xam ne loolu jeex na. Nekkatuñ nguur goo xam ne da ngay ñëw rek lu la neex ngay def, loo bëgg moom ngay def, boo jaayee suuf si def ko sa poste bopp, bu askan wi waxee nga leen di menacer. Menaces yooyu nag lañ bëgg nga daqal ko. Li nga xam ne mooy marché Kër Momar Sarr bi, foofu mu nekk fa la askan bi bëgg mu nekk fa. Te li askan bi bëgg nag mooy li nga xam ne mooy li am. Bu fekkee ne da nga bëgg a jaay suuf soosu def ko sa poos, na nga xam ne maire moom, maire buy jaay suuf dootul amati Sénégal. Ku fi jaay suuf ba lekk ko tamit di nga ko goqi, ndax gis nga ñi nga xam ne tey ñu ngi leen di topp, ku si mel ne Farba Ngom ak ñeneen ñu mel ne moom, ku si mel ne Tahirou Sarr, gis nga fi ñu mujjee. Yow nag mag nga, soo bëggee bañ a mujjee foofu, jëlal lii nga xam ne moom nga yëkkatiwaat nga tegaat ko si suuf, ndax marché bi foofu mu nekk mooy milieu bi nga xam ne mooy bu baax bi, te foofu la askan bi bëgg marché bi nekk ko. Fa nga ko bëgg a yóbbu sa àll bu yàmbalang boobu nag du fa dem. Bu fekkee ne yow am na loo mën ak looy réaliser, dafa marché boo xam ne marché bu ngand la, marché boo xam ne centre commercial moom lañ soxla, ndax Kër Momar Sarr mooy troisième marché national à part fële nga xam ne mooy Jawbe ak fii nga xam ne mooy Daara. Kër Momar Sarr moo si topp. Kon nag ñu ngi woo ñi nga xam ne ñooy autorité locales yi, ku si mel ne le gouverneur de la région de Louga, Ndeye Ngenaar Ndiaye, di woo le préfet ak le sous-préfet de Kër Momar Sarr, lii ñu jóg si dakkal li nga xam ne moom la Djimérou Ka bëgg a def bala mooy àgg au niveau national, di woo président Bassirou Diomaye Faye wala premier ministre Ousmane Sonko di ko yëg. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk mën see teg seen loxo, teg leen seen loxo. Bu ko defee Djimérou Ka mën a teggi tànkam, teggi loxom, teggi bëtam si suuf soosu nga xam ne moom la bëgg a sàkkal pexe.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, population Kër Mor Sarr, di nuyu les invités ñoo xam ne jóge nañ yeneen gox ak goxaan ñëw fii fekk si ñu ci loo xamante ni ñu ñoo ko bokk, muy doxu ñaxtu. Léegi doxu ñaxtu boobu ñu def noonu nag, population bi yëpp ñoo xamante ne nekk nañ ci Kër Mor Sarr ak ñu nekk ginnaaw Kër Mor Sarr yëpp, ñoom ñu ngi tey présent fii. Vraiment lu ñu métti mooy marché bi, parce que y a des gars ñoo xam ne ñu ngi dox di wax ne que politique la, Pastef mooy dugg, Pastef dugg ci, amul, y a pas de Pastef, amul rien, amul dara lu politique. Ñun politique ñu, nous sommes des populations yoo xamante ne dañoo am lu ñu métti. Ñun, nous ne sommes pas contre la construction d'un nouveau marché. Amul kenn ku bañ construction d'un nouveau marché, parce que nouveau marché bu ñu ko construire fii, ça va alléger la souffrance des populations, na leen alléger, na leen noppal. Mais nag lan lañ bëggul mooy ñu toxal marché fële à 3 kilomètres à peine, c'est tuer le village. Loolu la ñu bëggul, loolu la ñu bëggul. Te dégg nañ ci ay weeyu béy ñuy nekk fii, est-ce que jaay ñu ko pare? C'est pas fii nag. Lan moo ñu gën a métti tey? Dafa jot ñu wax ci loolu, parce que dañoo toog ay années yu bëri, y a le bradage des terres, lu ne am na fi, kenn toog ko fenn. Bu ngeen gisee ci mémorandum bi def nañ ko ci, nee nañ ne que ñun nañu saytuwaat yorinu suufu Kër Momar Sarr. Bind nañ ko ci yorin bu ñu ko def, nañ ko saytuwaat bu baax a baax. Bind nañ ko, yóbbu nañ ko, te yaakaar naa que préfet na ko jàllale fu mu war a yegg yëpp.
Yorin bi daa jaarul yoon wala?
Yorin bi jaarul yoon, jaarul yoon. Déjà pour la construction de ce marché, pour marché bi ñu tabax ko, Pour tabax marché day am ay préalable, dafa am lu koy jiitu. Mais day ñëw xëy benn jour nga ne ko dem leen soxla, indi ñetti nit ñoo xamante ne ci yow lañ jógee, ñoo nga leen ne fa la force dañuy tabax marché bi.
130 millions tabaxul marché.
130 millions dafa tabax marché. Te puis nu nga ñëwee da nga fekk ci jumaa ja ñëw toog foofu. J'ai dit au maire, bu fekkee ne dafa ñu soxla, na ñëwal boppam wàcc foofu sur le terrain wax ak askan bi. Amul benn concertation, amul benn concertation, amul benn concertation. Boobu mu amee, boobu mu ñëwee ca fële ca jumaa ja wax ak ñun, ñun leen ne que bëgguñu loolu. Loolu ngeen def, mais maire na ñëwal boppam wax ak ñun. Après préfet moo ñu mujjee convoqué ñu wax, mais maire campé sa position pour woon ne que moom son prérogative la. Ñu ne ko ne comme son prérogative, ñun ñoo dëkk ci dëkk bi. Pour continuer maintenir position am, nous allons maintenir notre position, aller à la vitesse supérieure. Lu mu ko jaral nag pour marché bi jaral nañu ëpp loolu. Na leen jaral lu ëpp loolu, ñun jaral nañu ëpp loolu. Waaw, français baax na. Waaw.
Comme jóge nañ si Djimérou Ka nag, dañuy dem si ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, ndax gis nañ Ndeye Khady mu def ay sorties yoo xam ne jaaxal na ñu bari si Sénégalais yi. Ndax Ndeye Khady ku mën a wax wax ne combat bi nga xam ne mooy combat national lañ koy tuddee, ndax du combat président Ousmane Sonko kese, ndax combat la boo xam ne révolution la woon, ñu soxla woon Sénégal am changement, tax ñu comploté woon ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko. Complot boobu nag duggoon fële nga xam ne mooy salon bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom. Moom nag mu am taxawaay boo xam ne amoon na ko si wax ne dafa waxee aqulaayu taalaam. Kon Ndeye Khady, sa sortie yi nga xam ne moom lañ gis muy yu bees yi, loolu nag daf ñuy jaaxal, ndax yow bi ngay wax da nga waxe woon ne da nga waxee sa aqulaayu taalaam, mooy li nga xam ne mooy dëgg, moom nga doon seede si diggante président Ousmane Sonko ak complot bi ñu ko doon def si digganteem ak Adji Sarr. Kon tey bu fekkee ne loolu lépp jeex na, li fi jaar jaar fi, ay nit dee si, Sénégal tàkk si, mu jóge si li nga xam ne nag salon Sweet Beauté la soqee ko loolu. Kon tey waroo see soxla ku la remercier, waroo soxla ay ndimbal gannaaw bala Yàlla dimbalee, ndax lii mënoon nga see sànku, sa njaboot mënoon na see sànku, waaye te am nga si taxawaay boo xam ne taxawaay bu dëgër la. Te li ngay wax nag naan président Ousmane Sonko remercier wu la, loolu moom amul, teg ko si suuf, ndax ki nga xam ne mooy Sonko remercier na la, rendre na la hommage, ndax wax ji nga xam ne moom la wax, wax ju rëy, wax ju rëy la wax si yow, tagg la ne exemple nga si Sénégal, comme ni ñu mën a jëlee exemple si Aline Sitoé Diatta, jëlee ko exemple si les femmes de Nder, muy Talaatay Nder. Kon yow taxawaay bi nga xam ne moom nga amoon, dimension boobu amoon nga ko, waaye nag sortie yi nga xam ne moom nga mujjee def mu ngi koy bëgg a yàq, ndax boo taxawee naan déggoo remerciement, soxla la, jotoo xaalis, jotoo benn financement, loolu lépp dafay mel ne nag da nga bëgg a dugal intérêt si mbir mi, te mbir mi nag laajul intérêt, ndax du yow dong yaa si ñàkk, du yow dong yaa si sonn. Askanu Sénégal am na ñoo xam ne si mbirum Sweet Beauté bi ñàkk nañ si seen bakkan, am ñoo xam ne ñàkk nañ si seeni place. Kon te yow sax waroo woon ñëwaat di defaat référence wala nga yeewaat ay mbir, ndaxte sa place boobu nga xam ne moom nga tijji def ko Sweet Beauté, def ko place cosmétique, tey waroo woon a indiwaat noowu Sweet Beauté, ndax dafa am mbir yoo xam ne su jaaree si doomu aadama, donte doo ko fàtte nag, waaye waroo tuddeewaat lu mel noonu di def ay rappel ay nit ba tey ay journaliste ak ay kuluna ñëw di ko jël ay exemple bu ko def benn combat boo xam ne pour ressusciter waat leneen. Ndaxte Sweet Beauté boobu nga tuddee sa place bi xawma moo indiwaat lii lépp ba ñuy waxaat Ndeye Khady Ndiaye tijjiwaat na salon Sweet Beauté. Yow Sweet Beauté da nga ko waroon na fàtte, donte nag tax na nga siiw, tax na ñu xam ne ku honnête nga, tax na ñu xam ne ku am dignité nga, waaye nag am na yenn yoo xam ne su amee loolu waratul exister, waratul nekk ci surface de terre bi. Non, non, kooku moom personnellement damay jàpp ne da ngaa juum. Sweet Beauté ak complot Adji Sarr, loolu lépp dafa waroon doon loo xam ne loo war a suul la ci suuf, waaye waroo woo ko woon a dekkilaat. Dekki boobu nga tuddewaat nag, tijji sa place tuddewaat ko Sweet Beauté, doon na si li nga xam ne tey moo la porté préjudice ba nit ñi di wax ne jot nga ay financement, donte nee nga jotoo ko, waaye président Ousmane Sonko mi nga si tudd moo tax ñuy tey ñuy taxaw di dindi loolu ne président Ousmane Sonko remercier na la, donte nag face à face xëy na gisoo ko, waaye lim la defal moo dàq fopp, ndax ay njabootam def nañ lu rëy si yow, ndax defal nañ la cagnotte, jox la ay plus de 20 millions, ba nit ñi di wax àgg na si 30 millions. Te loolu ñu la jàppale nag, dañuy jàpp ne mënuñu ko weesu, donte mérité nga lu ëpp loolu, ndaxte du yow dong yaa nekk ci Sénégal ba ñu war a mën a jël budget Sénégal bi yëpp di la ko defal, wala président Bassirou Diomaye Faye naan da lay recevoir wala mu lay jox ay mérite ordre de national wala yeneen yooyu nga xam ne dañ koy ñëw di ko décorer nit ñi. Su ko defee nag Sénégal gépp Danañ ko tàccu, dañ la gërëm ndax mérité nga ko comme ni ko yeneen Sénégalais mérité, waaye nag du yow Sénégal kese. Kon nag mbir mi bu si dugal intérêt, ndax boo si commencé dugal intérêt rek, am na leneen lu muy niru te dafay mel ne chantage. Kon ñooñu ngay wax waa APR, ñoom nga doon mbalak wala ñoom nga doon tooñ ba naan yaay Sénégal, yaa moom réew mi, loo soxla da nga koy am si président, loo soxla da nga koy am si premier ministre. Kon wax ji su agsee fii, yaa dugal sa bopp, ndaxte nag nit moom bu dem ba sa marché ba rey sa bopp, yaa tàgge sa bopp, ñëpp a yëg ne dee nga. Te yow nag réseaux sociaux yi kon dafa doon loo xam ne da nga ko war a moytu bala nga say nekk victime. Loolu nag lañ lay conseillé. Kon dañuy dem déglu ji li nga xam ne président Ousmane Sonko wax na ko si yow, ndaxte président Ousmane Sonko rendre na la hommage gannaaw ba ñu dégloo li nga wax ba pare.
Rendre hommage à des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est. Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je veux citer Madame Ndeye Khady Ndiaye. Je la donne en exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir n'a qu'à la soutenir. Elle est l'exemple de la dignité humaine. Elle a failli perdre un bébé à cause de cette affaire. Et maintenant, on lui fait prendre des risques sur encore un bébé à cause de cette affaire-là. Et malgré tout, elle reste stoïque. Elle aurait pu encaisser énormément d'argent qu'on lui a proposé. On aurait pu céder aux menaces. Elle a fait l'objet d'attaques physiques. Son mari a été attaqué par des nervis. Mais elle est restée digne. Je veux lui rendre un vibrant hommage. Elle a donné un exemple à tous les Sénégalais, hommes, femmes, tout le monde. Elle ne doit pas être plus digne que nous. Et c'est pourquoi nous devons gagner ce combat-là. Voilà le message que je voulais vous délivrer en vous donnant rendez-vous à Dakar, s'il plaît à Dieu, parce que à partir de demain ou au plus tard après-demain, je ferai route vers Dakar et j'appelle tous les Sénégalais, tous les Sénégalais conscients des enjeux, tous les Sénégalais qui ont décidé de refuser la dictature rampante de Macky Sall, tous les Sénégalais qui ne peuvent pas accepter que notre projet soit compromis sur des bases telles que ce qui est en train de se passer, je leur lance un appel, je les convie à se mouvoir vers Dakar, parce que s'il doit y avoir bataille finale, elle se fera à Dakar. Je vous remercie.
Kon lii lañ leen indiloon, muy ñaari thèmes yoo xam ne waxtaan nañ si, muy Kër Momar Sarr, Djimérou Ka bi nga xam ne dafa bëgg a saax-saaxee suufu Kër Momar Sarr, ak ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, te ñu jàpp ne dafa juum si wax ji nga xam ne wax na ko. Kon nag Ndeye Khady, bu fekkee ne am nga ay mbokk, liñ lay wax mooy moytul réseaux sociaux yi, ndax soo ko moytuwul di nga juum. Mën nga dugg si réseaux sociaux yi nag pour jaay li nga xam ne mooy say bagage comme ni koy ñëpp di defee, waaye lépp loo xam ne jëm na si problème président Ousmane Sonko wala problème mu Sweet Beauté, gas ko nga suul ko. Loolu warootoo see def ay rappel, waroo si di si fàttaliku lu bari donte mënoo koo fàtte. Waaye nag liñ mun a wax mooy que ni jàmbaar nga, Sénégal gépp ñu lay delloo njukkal di la remercier. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification.